Tuubaa jooju nga xam ne ni ma ko waxee léegi siiw na ci jàngaley njabootu sëriñ bi ni moom kat mooy daara ji nga xam ne moo daan jàngale ak taalibe bi, waaye moo daan yar. Ñu bëgg rek nga ñëwoon ni Soxna Faat Ja, ginnaaw boo nuyoo ba pare nga indil nu portaleel nu kan mooy Soxna Faat Ja ci turam wu tedd wi, askanam wu tedd wi, waaye njàngum alxuraanam ba ci li nga xam ne mooy dooru njàngum xam-xamam, incha allahu taala.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gannaaw bi nu sante sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhna Ahmad al Xadim, noo ngi nii mboole mbokk yi ni teewul yépp ci As-Samadiyya TV wala ci As-Samadiyya FM ak fu ñu mën a toppe. Di jiital nag ci nuyoo beeg siyaar bi ndokkeel gépp Cheikh Maodo Muntaxa mi fi Serigne Touba, ñaan sunu borom bàyyi ko ci sunu kanam mu yàgg fi lool, yàgg ànd ko wér, ba lim nama liggéey Serigne Touba lépp sotti ci let ci loxoom, tem jiite na ko lu yàgg nu ànd ko moom. Di ci tagit njaboot Sëñ Basiir Moor, njaboot Sëñ Soxna Faati Ja, ki ne ci bopp bi Sëñ Taala Mbàkke moom Sëñ Mamadou Fakala, ak ñi ko bokkal ñëpp, waa kër Sëñ Basiir Moor ak waa kër Sëñ Baara ak waa kër Sëñ Moodu. Ñuy teg nuyoo bi ci loxo Sëñ Abo mi nga xam ne moo leen teewal ci jotaay bi. Ñaan Yàlla ñu yàgg woote bis bi, yàgg ko fàttali ko, te liñ ci jëf lépp suñu doon nangu tufal ko tàggale ko ci roxam bu sell googee.
Amiin.
Nuyu jotaay bi Sëñ Saalihu Mbàkke, sunu rakk di sunu xarit di sunu wala di sunu lépp, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Sëñ Koso Sëy ak mboolem mbokk yi ñu seexal jotaay bi yëpp. Waaye itam beral nuyoo na Sëñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy borom kër gi, di borom yitte liggéey Sëñ Tuubaa ak yaatal bigam rek mooy li ko ñor, moo sabab yi yëpp, ngir bëgg rek wane sëñ bi mooy kan, jàngale ko. Tax na jéego yu nekk mi ngi ko ci def, boole ko nag njariñ yi nga xam ne mi ngi ko génne saa su nekk di ko jox jur ñi di ko jariñ. Ñu ko ñaan suñu borom mooy itam Yàlla yàggal ko firi ko àggale yeneen yëpp. Ki ñu fàttali ne Soxna Faati Ja Mbàkke, ñu ko wax ci njëlbéen, benn doomi Sëriñ Tuubaa la, moom la njëkk a gisit ci ko ñuy tudde doom, muy doomam, waaye bokk ci ar-ra'iilul awwal minal muridina wal muridaat, ndax dafa gën a àdduna li jiitu sosu yoonu murid. Nit ñi ne nañ 1878, ñi ne 1879, waaye ci diggante boobu la an fekk na fi Sëñ Mor Anta Sali mi waajur sëriñ bi, moo ko tudd, wax nañ ne itam moo ko feral. Moom nag waajur mu jigéen Soxna Ja Ture, boo dégg ñoo Soxna Fat Ja, dañ koy askane ci turu waajur wu jigéen, ndax mag ñi li ci bari dañ daan askan ji waajur wu jigéen. Soxna Faati Ja, Soxna Faati moom Ja, moom Ja Ture. Soxna Ja Ture it ni mbokkum Sëriñ Tuubaa ci fànn yëpp, bu dee ci wàllu baay ci waa Lappe la bokk, waaye nag maam Bala ay saay maamam, ndax Soxna Faati Balla moom maam Maaram mooy waajur bu jigéen, kon doomi bàjjeni sëriñ bi la. Moom Soxna Ja Ture nekkoon jigéen ju sell, ju baax, ju tedd, ju mënoon alxuraan, ju doon dundu diine, njëkk a nekk ci loxo yi Sëñ Mbàkke Anta mi taw Sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mbàkke Anta moom Sëñ Mor Sëñ taawlo ak sama maam Anta Njaay Mbàkke moo ko njëkk a yor, waaye jotu fa am kenn. Mbàkke Anta faatoo nag bañ bam liggéey ba noppi lañ ko jox sëriñ ba mu taawloo ci Soxna Faati Ja Mbàkke. Loolu nag am na lu ko bi mu ko ci amee nag la am ndigalal boroomam ci jox ko Sëñ Mbàkke Soxna maay mi sëriñ bi toog. Loolu la ko sabab mooy dañoo bokk lépp. Sëñ Mbàkke Anta, Sëñ Mbàkke Soxna doomi maam Abdul Xaadir la, maam Balla Aysa. Maam Abdul Xaadir ak Sëñ Mor Anta Sali mi waajur sëriñ bi ñoo bokk benn baay, kon mbokkal na ci fànn yëpp.
Islam ndigalal jox ko mu am ci ñam ci am, loolu danañ ci ñëw. Ñu indi tuuti ci Maam Balla Aïssa moom mu di seen ma di nga xam ne mooy ci moom lañu soqe ko ñoom ñëpp. Mooy maami Sëriñ Mbàkke Soxna, mooy maami sëriñ bi, mooy maami Soxna Jee Ture. Kon ñoom ñett yi ñoo bokk benn maam. Maam Balla Aïssa moom mi nag bi Ibrahima aw ñam wàccee ab liggéey ba nga xam ne moo fi des ci doomi maam, moo fi des képp moom képp ci doom yi nga xam ne ñoo war a doon Mbàkke, doomi maharam yi, ci lañ ko woo ngir mu ñëw doon Mbàkke. Boobu ma nga ca daara yi ku ñu wax Sëriñ Maxtar Kumba Njaay di jàng xam-xam, moo sëriñ moo Buso mi bàyyi Soxna Jaara ñoo fa bokk nekk di jàng xam-xam. Waaye bi mu laataa ñëw ne fekk na Muhammad sëriñ Mahamadou Jee sanc na Mbàkke dimbu ànd ak bokkam koog nag ñaar duñ koy tuddaan, waaye muy Yaasin si di ci la bokk. Moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Aysa mooy ndey maam Balla Aïssa, Saajo di ndey maam Baara Saajo Ba. Moo tax nga dégg ñu naan Mbàkke Balla Aysa ak Saajo.
Balla Aïssa ak Saajo.
Kooku ñu bokkal nag moo jur Kanni Mbàkke, Kanni Sow. Kanni Sow nag mooy ndey maam Anta Njaay Mbàkke, mi waajur maam si Anta ak ñam bokkal Mbàkke Anta mi ak ñam bokkal. Bi mu fa sancee nag fa la nawet ci doomi ndeyam jooju. Bi nawet bi jeexee nag, laata nawet bi jeex bi nawet ci la waajur mu jigéen wàcc liggéey muy soxna Aysa Kan, mu denc ko foofa. Fa la nawet bi ci biir at mi la waaw la yam far. Bi nawet bi jeexee nag da mel ne ko Mbàkke sa kër baay yaa ko demal nga sanc ko. Ci la doon ñu sanc nag Mbàkke xewar ci wetu Mbàkke dimbu baag foofu ba tey, baag foofu ba tey. Bi tafsir ma ba faatu ñu dellu ci waar. Ca tafsir ma ba faatu ñu dellu ci waar. Ca mooma at la sunu maam Mor Anta sanc Pataar ba rof fa Mbàkke Anta. Mooy taaw ba moo doon magi sii di Gaawaan, moo njëkk yor soxna sa mësta laawaan. Ca mooma at la daldi wéy jinaana, xam-xam la daa jàngale ak qur'aana. Keroog la xëy ne baay ba ñaaru jant xëj ji seen asamaaw lum lënt. Seereel na man dem naa, seereel dem naa banaa fi Bamba ak la mu am, maa ngi dëkk ak yoneen ba. Guddi keroog la ñëw, guddi keroog la ñol ma daal di faatu, bàyyi borom foofu moo ko yaatu. Njaañ la ko bàyyam rob bisub àllarba, guddi keroog la ramu mboolem bër ba. Ñu daldi fab soxna sa jox Seex Bamba, ne leen suñuy nopp doonay yoneen ba. Seex Bamba taawloo foofa soxna Faatija sayyidatu nisaay bintu Murtaja. Xam nga sayyidatu nisaay jooju mu wax rek doy na sëkk aw tagg ci kim doon sangub jigéen ñëpp. Wax jële Seex Mbàkke Buso ma ko waxoon rahimahullah, keroog laa ko bindoon, ma ngi ci téereb Mbàkke waa Buso bi laa leen alxaaji Mulaay mooy jobe. Kon noonu la demee. Soxna Faat Ja nag nee naa dafa ci ar-railul awwal minal muridin. Yoon murid di sosu fekk na ko fi, donte ndaw la, waaye sëriñ bee ko jaarale jàngalal boppam, jaarale ko fi jaarale taalibe yépp, moo ko jàngalal boppam, moo ko tërbiyal boppam. Fa Seex Ibra Faal tërbiyewoo, Sëriñ Mandumbe tërbiyewoo fa, Seex Masamba Jóob seen tërbi ak ñeneen, foofu la soxna Faat Ja tërbiyewoo. Tërbiye gu metti nag, muy njaal beenuk muy yoon murid muy sancu Tuubaa. Xam nga yoon murid mi ngi sosoo Mbàkke Kajoor, mu jóge fi ñëw Mbàkke ci biir ama asasi mi yoon murid sosu. Dafa nekk asasi, basasi, jasasi ba dasasi, mu sanc Daru Salaam. Am fa dasasi, xësasi, wasasi, mu sanc Tuubaa. Tuubaa na juróom-ñaar at yim fi am nag, yim fi nekk nag, ci la ko tërbi gu metti ni mu doon tërbiya góor ñi. Wax moom ci boobu wax na ne bi ñuy nekk Tuubaa, Tuubaa metti na lool, ndax booba ndox ñàkk na fi lool, boo nañ daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Daawuñ lekk mooy bis bu saa bi ñu masaan xëy dañuy tibb benn nga bu pepp moo xam ne du doon sax suuna, waaye basi lay doon wala saañu. Kenn dañuy jox li ci am ngëb nga yëy, soo yëy ba noppi ñu xelli ko biiru sat la ci ndox jox la nga naan.
Bala nga ko amaat waxtu des waat ci suba sa. Kon duñ lekk duñ naan. Bi Tuubaa neexee la doon ngëbu baraay, bi ndewee ba Tuubaa neex ci la doon ngëbu baraay. Baraay mooy cere joo, waaye ci njëkk moom ngëbu pepp mu basi wala saaño la daan doon. Boole ko ne liggéey liggéey mu metti, duñ noppalu ndax liggéey bi jigéen liggéey lépp daana ko liggéey. Ndax si maamu Pakal nee na ma Sëñ Cheikh Fatma dafa ma masalaaj ne ma ndax xam nga Soxna Faty Dia lu màggee si Modou Moustapha? Ne ma ne ko nee na ma de bi si Modou Moustapha di gën a dem fekk na mi ngi soq fukki àndar. Te mi ngi toog tool yi tan abasa wata walla. Ne Sëñ Cheikh teg ci nag kon màggee na ko 7 ans. Neen loolu Sëñ Cheikh teg kon màggee na ko 7 ans. Ma nga doon soq fukki àndar ko may tegtal ko doon liggéey la. Ndax booba lépp loxo ko daa def. Muy soq ak wal léegi la machine xew, waaye dañu daa wala kuur ak gën ba mu doon sunguf. Nga xam liggéey lépp loxo ko daa def.
Loxo koy def.
Boole ko nag di ko jàngal. Loolu mooy lu nekk luñ naan ñaare mooy duñ nopp ndax liggéey bu metti saa su nekk moom lañu yendoo ba jant so. Ñii di taxan, ñii di gor, ñii di sàkket, ñii di daj ay néeg, ñii di rabat, ñii di def leneen, ñii di jàng, ñii di jàngale. Su ñu nekkee ba jant so bañ julli liggéey duñ nopp, dañ daal di tàmbali sikar, di tudd Yàlla ba mu guddi lool, ba guddi gi màggat mu doon leen man ngeen a goow. Ne suñ tëddee suñ ne gam gam ma fekk leen leen jóg leen liggéey dina loxo jëf. Mu ne nag ñun jigéen ñi sëñ bi moom daal indil boppam xéewal gi ñu xéewaloo mooy ngëb boobu ak kubéer sart. Neen léeg-léeg day toog ban jëfandikoo ko mu door dem, léeg-léeg buñ ko léeg daf day tab ji ba joxoon daal dem daal ñu fa bàyyi dem am na dong yéen ci sàkki bu demee daal dañ daal di war ñëw nangu ko ci noonu ñu toll ji noonu. Kon mooy war ne kon tërbiya nañ ko nañu tërbiya yoon murid, moo tax mu doon murid saadix bi nga xam sëñ bi ko defaral boppam ba tax mu nam doyloo Seex Masamba Jóob ba jox ko mbooloo ngir mu defal leen. Doyloon Cheikh Ibra Fall noona, Cheikh Masamba ñeneen noona ba jox leen mbooloo, moo tax mooy tam mu doyloo ko noonu ci njabootu gu jigéen jéeg yëpp moo leen tërbiya. Soxna su Gaawaan ak soxna May Kubra ak soxna Mbenn Gaabu ñëpp mën ngeen doomi Sëriñ Tuubaa yëpp moom leen boole mu jàngal leen ak talibe, tërbiya leen.
Masha Allah.
Loolu na kon day wane ne kon kuñ waajal la. Kuñ waajal la, nim waajale ñim bokkal bay ñëpp. Waaye bi nga ko waajale, ni nga ko waajale taalibe googu tax na mus sa jàppe Sëriñ Tuubaa waajur, waaye ab sëriñ la ko jàppe boo xam ne da doon barkeelu ci moom waxtu nekk. Sëriñ bi ko yaa jox ndigal boole ko soxna Faati Kanni mi nga xam ne mooy taaw Maamor Jaara, nga xam ñoom ñaar ñoo maasi, mu boole leen daal seen lépp. Lam leen daa sant moo leen ko boole, lam leen daa tere mu boole leen ko. Santoon leen ci kenn ku nekk bala boo xëyee bala nga def nga jàng subu alxuraan. Am lu mu leen sax ci xasit lu ñuy jàng, loo xam ne mu musuñu ko jëlal. Sëñ bi daa leen boole den wax den waxtaan ne dama bëgg ba muy son dafa ne dafa bëgg bu ëllëgee lu seen càmmiñ ñi mat ñoon ci góor ñi ngeen mën ko ci jigéen ñi. Loolu leen sëñ bi daa wax. Boo gisee may daj ci lii ma leen daj ak di leen sant li ma leen sant mooy dama bëgg ëllëg lu seen càmmiñ ñi man ci góor ñi ngeen mën ko ci jigéen ñi. Teekal waajal na leen ba loolee suñu borom dogal na ko. Ba waxoon na leen yéen dem kay jiitu yéen ñaar ki mooy dalal ne soxna Faty Dia yaay njëkk a jiitu àjjana soxna Faati Kanni. Soxna Faati Kanni wéere dina ba sonn ba ñàkk yaakaar ca boppam, soxna Faati ñëw seet si ko, nañu wax bi ñu dafa indal aw tàngoor woo xam dafa mel ni ne ko xanaa déggoo lan Sëriñ Tuubaa wax nee na maa lay jiitu kon nag demagoo fenn, dal ni wëriñ woon ko gannaaw. Soxna Faati daal jël ma daal surux ci diggante sàkket ak lal ba. Mu romb ne leen dem leen jënd ji. Sëriñ Yaafi Maxtaar bi dafa ñu net lu bari ndax nee na moom moo doon ndaw lim daa yónni muy dox seen diggante lu bare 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 bare. Kon li may tegtale mooy kon sëñ bi kon kenn ma loxo yi sëñ bi raxut kenn ci Soxna Faty Dia, lépp moo ko def ci moom. Moo tax mu doon ki mu doon koo xam ne li nekk ca càmmiñ yëpp lépp mu ngi ci moom, doon te jigéen la. Waaye doomi Sëriñ Tuubaa jigéen, doomi Sëriñ Tuubaa ju góor nag mu ne su xamee da ko Sëriñ Musaa Ka waxoon ne doomi Sëriñ Tuubaa ju góor ak ju jigéen koo ci siyaare maam ja fayda la mu doon. Jaan ju jigéen ak jaan ju góor danga ja ndax lugkat xam ne leen ci jat ya. Jaan ju doon sokk lugul mu rey la ko xeeb jigéen ñi Bàmba doom Yàlla. Kon nag moom kon bon Am jaar na fu mu war a jaar, jaar fa, amoon na ab cër itam. Te cër bi yëpp moo ko liggéey.
Moo ko liggéey.
Waaye liggéey Yàlla ci Sëriñ Tuubaa nag, liggéey bu rëy boo xam ne am na ci ngërëma Sëriñ Tuubaa, loolu dañ ci ñëw ci.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Mamor Mbacke, xam sa diine am na solo ci laytaay bu am solo bi nga xam ne andi.